Dal leen ak jàmm fii ci Touba Optique, waa kër Cheikh Anta borom Darou Salam, spécialisé dans la vente de lunettes de très bonne qualité avec une expérience depuis plus de 20 ans dans le milieu. Diong et Frères vous propose des verres blancs, des verres photochromiques anti-reflet, des verres progressifs blancs et des verres progressifs photochromiques anti-reflet. Te yamu ci de, am na équipe bu xarañ bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni saa bu sa verre yàqoo, dañ la koy defaral ba pare montel la ko ba mu rafet. Ngir seen kaaraange, bu leen bëggee jot ci yooyu les verres, da ngeen di indi ab ordonnance bu ophtalmologue bi bindal. Diong et Frères ñoo ngi fële ci Rufisque, ci ginnaaw banque ACEP bi. Boo ñu bëggee jot, da ngay woote ci 77 553 98 43, 77 553 98 43. Ak Diong et Frères, l'expérience fait la différence.
Ani bandi sañse yi, yéen lay waxal, egsi leen ak jàmm fii ci Jal Shop, seen boutique prêt-à-porter bi leen di jox lépp loo leen soxla ci sañse góor. Jean, Lacoste, t-shirt, chemise, dàll ba ci casquette de très bonne qualité, ay marque yu tendance jóge ba bitim réew. Fii nga koy fekk ci Jal Shop. Da nga bëgg a nekk bandi sañse? Gaawal seeti Jal mu teg la ci code, jox la yu baax foofale xale yi barde wala sax madame gën a kontaan. Jal Shop mu ngi fii ci Rufisque, marché central El Hadji Souleymane Diouf. Téléphone ba 78 372 95 35. Ak Zal Shop, fu ma neex lay jaar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu ci gën gaa sell nuyoo, ci gën gaa sakkani nuyoo, gën a yaatuy nuyoo, muy nuyoo waa aljana, te muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aman mbégte gu yaatu ak contentement gu yaatu di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla boolu nu jéggal. Cher internetu Kër Ndanane TV, ziar nañu leen, kenn ku ci nekk fekk nañ li fi nga toog ni la jàpp loxo, wax la asalaamu aleykum, waaye di la balu xaq, di la baal, di baalu xaq mboolem jullit ñi, te di leen baal, ñaan Yàlla koor gi ñu dugg ak jàmm, Yàlla na Yàlla may ñu fi ñu jeexal ko jàmm, Yàlla nangal na suñuy koor, jéggal na suñuy ñaawteef te fajal na suñuy xaajo. Tey seen émission taxawu diine ji ngeen daan ci ànd ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho. Tey gis ngeen ni wuute na, tey gis ngeen ni changé na, tey gis ngeen ni yokk na, ndax dañoo dalal sunu magu daara, sunu soppe, sunu xarit, sunu président, sunu lépp mën nañ ko wax, ndax ba ñuy nekk ndaw lañ ko jël teg ko ci sunu kanam, booba léegi ñaawul, booba léegi dara ñaawut, lépp nga rafet, muy Oustaz Babacar Sène, tabarakallahu, di sunu soppe, di sunu magu daara, di ko xam ne bokk na ci ñu tax ñu ñeme wax ci kanamu mbooloo. Ñu nuyu ko, ziyaar ko, jox ko kàddu gi mu nuyoo, insha allahu taala.
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuxayikum bi taxiyat al islam, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mouhamed Dabakh Cissokho, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, wante di ziar ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, waaye di ko ñaanal Yàlla li muy somb, lu mu somb, ñu ngi ñaan borom bi mu defal ko ci najaa lim ci yaakaar, ñu ngi ñaan borom bi tamit mu defal ko ko mbooleem ñim ko àndal ci liggéey bi yépp. Di kontaan bu baax ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko fii, waaye di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi na wax, Yàlla na dëppoo ngërmaane borom bi. Lépp li ñu rëccit ñu jéggalu ko borom bi, ndax nañ mun nañ ko jéggal. Ah, di sant bu baax, di kontaan ci jotaay bi.
Jërëjëf Seydi Babacar Sène, tabarakallahu, di borom daara, ku ko xam-xam ko ci njàng ak njàngale, yor daara alquran, école franco-arabe bu Mawlaana Maam Cheikh Ibrahima Niass fële ca Malika Daaru Salaam 6, tabarakallahu, Ñu xam ko ci njàng ak njàngale, ñu ngi koy ziyaara. Mu mel ne oustaz, ñu ngi ci weeru màgg, weeru riche, weeru promotion, di weer woo xam ni nit mënees na cee làkkoo ci ay ñaawteefam ba Yàlla jéggal ko ko. Weer woowu ñu nekk mooy wan weer, oustaz Babacar?
Waaw, weer biñ nekk mu nekk weer boo xamante ni weeru ngëneel la. Muy weer boo xamante ni tamit borom bi da ko tànnal boppam. Mu nekk weer boo xamante ni lépp lu ci borom bi di fayal bopp, di ci fay jaam bi, danaan maa koy fayal sama bopp.
Maa koy fayal sama
bopp ngir fonk bi nga xamante ni fonk na ko. Weer boobu ñu koy tuddee weeru koor. Ci weer boobu lañ nekk, muy weeru jaamu Yàlla. Ndax lépp lu ci nit ki jaamu Yàlla ñu fulal ko ko ngir màggaayu weer boobu.
Oustaz, kon weer wi tabarakallahu, comme ni nga ko waxee, weeru jaamu Yàlla la, weeru fuutug baakaar la, waaye weeru ku raw la. Lan nga ñu mën a indil ci lan mooy weeru koor?
Waaw, weeru koor bu ñu la doon wax lii weeru koor si tënk, dañuy wax ni weer la boo xamante ni dafa tënk jaam bi si lépp loo xamante ni da ko war a def. Ginnaaw ba nga xamante ni Yàlla amoon na lum ko teg si ndoddam, si wàll jaamu Yàlla ak si wàll tere yi nga xamante ni borom bi da ko tere. Weer bi nag dafa ñëw indi lool yépp, gën si tënk doomu aadama bi. Ndax weeru koor ngay dégg ñuy wax jaam bi ni ko sa bët dafa war a woor, sa cër dafa war a woor, say xarakaat yépp dafa war a woor. Xataa ba biir bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ni moom mooy koor, dañuy wax ni loolu du koor. Bañ a lekk bañ a naan, loolu du koor, ndax nit bañ na lekk bañ naan fekk amul koor. Kon koor pour nga am ko, say cër yi nga xamante ni borom bi dala ko jox, yooyu yépp dafay àndandoo tënku si li nga xamante ni moom la la borom bi wax. Kon weeru koor nga gis ni li mu tënk jaam bi dafa bëri. Weeru koor rek ngay gis ñenn nit si nit ñi gis loo xamante ni dañ ko soxla, waroon ko jël te moomuñu ko, ñu bàyyi ko fa ngir weer bi ñu nekk.
Loolu xam naa ko ci Fodé.
Yenn saa yi sax nga gis koo xamante ni donte borom bi dafa tere saaga, wante dafa doon nekk saagakat, wante da ngay dégg bu weeru koor jotee dafay wax ni damay arrêté saaga bi ma doon saaga ndax weer bi. Kon nga gis ni weer bi daal
Bari na lu mu làq.
Lu mu làq dafa bëri lool, mais li muy def ci jaam bi tamit dafa bëri lool, ndax weeru koor mooy génn ñu ni jaam bi war na xool boppam ci li mu nekkoon. Bu doon li mu nekkoon la nekk ba léegi, dañuy wax ni kookat kooram war na ko xoolaat. Wante dangay gis jaam bi bu génnee ci weer boobu dafay nekkaat beneen façon nit ci jamono boobu. Bu ko Yàlla dimbalee nag dafay sax di continuer ci li ko borom bi tënkoon.
Subhanahu wa taala. Kon mi ngi noonu, indil nañu as tuut ci shahru Ramadan mubarak, nga xam ni wax na ni li ci am yépp. Man gis naa koo xam ni saaga sax la daan foowantoo, waaye bi koor gi ñëwee ba léegi dégg ko mu saaga. Kon wax ji ngay wax daa mel ne am na seede, ndax man mii am naa ci seede. Oustaz, weeru koor dégg nañ ci alquran ne ko Yàlla indee aaya ba yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam. Maanaam aaya boobu boo ñu ko indiloon ci gàttal, waaye nga yaatalal nu ko, ndax dafa mel ne Yàlla du ñun rek la daganoo ci ñun koor, kon am na ñu ma ko daganaloon. Lañ nga mën yaatal loola, oustaz?
Waaw, comme nu nga ko waxee, nu ko Yàlla waxee ci alquran ni farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataaleen ci ñi nga xamante ni ñoo leen ci jiitu woon. Kon foofu loo fay déggee, ndekete nekkul ñun kese ñooy woor, am na ñi ñu jiitu woon ñoo xamante ni dañ doon woor, waaye yenn ci boroom xam-xam yi dañu wax ni bokkuñu ak niñ doon wooree, ndax dañuy wax ni ñenn ñi dañ ni dañu yemoon ci lekk ak naan, wante dañ doon def lépp loo xamante ni na noonu la leen neexee. Ba yenent bi ñëwee nag, dafa ñëw indi yoon bu gën a sell, yoon bu gën a set.
Alayhi salaatu.
Mooy nit ki dafa war a woor, téye làmmiñam, téye biiram, bañ ci dugal lenn loo xamante ni dafay yàq koor, wante tamit téye cëram yépp, Ba tënku si li nga xamante ni da koy jegele si Yàlla. Moo tax Yàlla ni farataal naa si yéen koor comme nu ma ko farataale woon si ñi leen jiitu woon. Wante loolu yëpp lenn rek moo si am solo loo xamante ni Yàlla dañ ko tegal ngir ñu xam ni kat koor am na li muy jariñ. Boo déggee si jeexantalu aaya bi dafa wax ni laalakum tattaqun, ngir amaana ngeen am si ragal Yàlla.
Maanaam foofu nga mën a décrocher taqwallaahi.
Taqwallaahi. Ndax nit ki munul am ragal Yàlla te fekk jaamuwoo Yàlla ba jéem a jege sa borom.
Subhaanahu wa taala.
Ndax xadis ba comme nu mu ko waxee ni taarifuuni qabla an taabuduni, Yàlla balaa nga koy jaamu, jaamu bu set wicc, day fekk nga xam ki ngay jaamu mooy kan. Ki ngay jaamu nag boo xamee mooy kan, bu boobaa di nga xam naka nga koy jaamoo. Ndax nit ki boo ko ragalul wala boo ko xamul, doo xam ban cër laa ko war a jox. Wante boo ko xamee di nga xam kii ban cër laa ko war a jox. Kon boo jaamoo Yàlla, boo xamee Yàlla si ngay xam naka nga koy jaamoo. Bu boobaa doo ko làmbatu. Boo xamee Yàlla nag di nga ko jaamu comme ni mu ko bëggee. Bu boobaa nag mën nañu jàpp ni mën nga am ragal Yàlla. Waaye ragal Yàlla boobu nag li koy waral dafay fekk nga am tawxiid. Tawxiid nag buñ ko waxee mooy wéetal borom bi. Te wéetal borom bi mënoo si génnee ragal borom bi. Ndax borom bi si wéetal ko mooy nga kennal ko ni moom kese moo fi nekk. Lépp lu am it moom kese moo ko mun a joxe. Nit mënul jox nit dara fekk nekkul bi iraadati laahi. Kon koor daal borom bi lim si namm si nit ki mooy mu am si ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla boobu kat si lay amee li nga xamante ni moom lañu borom bi dig, muy àjjana.
Jërëjëf Seydi Aboubacar Sène, dégg ngeen ni ma ko yaatalee en tant que borom xam-xam, ni ma ko teqalante ba mu leer nañ ci noppi doomu aadama yépp, que ni la mu wax ni koor li ëpp solo la muy def ci nit mooy la ngay décrocher ci weer wa buy jeex mooy ragal Yàlla, laalakum tattaquun. Maanaam ragal Yàlla googu nga ci am la la koy may, wax nañu ko, mooy ngay wéetal sa borom. Kon doon déggee nañ ko noonu ñun mbokk yi. Bu ko defee oustaz, kon ñu ñëw ak yow ba tey, yaa ngi ci na Yàlla farataale woon ñu njëkk koor gi, noonu la ñu ko farataale. Waaye ba yonent Yàlla Muhammad ñi alayhi salaam daf ko soppi ci yeneen façon yu gën a sell, yeneen façon yu gën a yaatu, yeneen façon yu gën a yenu maanaa. Yooya yan la, oustaz?
Waaw, comme avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga déggee woon niñ ko doon waxee, ñu ni doomu aadama bi bu amee woon sobe dafay ñëw, bu dee si yéreem la taq, dafay ñëw jël yére ba dagg sànni fa mu taq.
alayhi salaatu wasalaam,
Loolu la ñu waxoon ni avant Yonent bi ña jiitu woon noonu la doon demee. Ñu wax ni sax nit ki bu amee woon bàkkaar, ku ko gis day xam ni kee ku amee bàkkaar la. Ñenn ñi dañuy ñenn ñi ni dafay xeeñ, ñenn ñi ni dina am signal boo xamante ni daal boo ko gisee di nga xam ni kee dafa am bàkkaar. Wante ba yenent bi ñëwee yooyu da ko fi dindi. Mooy nit ki dina am bàkkaar te doomu aadama bi mënul gis nit ki ni kee am na bàkkaar ba dëggal ko. Kon changement boobu amoon si moo amaat si weeru koor. Ndax bu dee weeru koor nit ki doon na ko def rek bañ a lekk bañ a naan te wéyal ay mbiram. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ni kat koor boo koy def say cër yëpp dafa war a woor. Kon soppate am na si jamono yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndax sañoo woor yow si soxo bañ a lekk bañ a naan di mooy Yàlla. Saa yoo bañ a lekk bañ a naan mooy Yàlla, dañuy jàpp ni sa koor yàqu na. Kon loolu Yonent bi dindil ñu, jàpp nañ ni gën na sell, gën na ñoŋal tamit jaamu Yàlla gi. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxalee.
Kon oustaz, bu fekkee ni li ma dégg nga wax mooy dama ci am déggeen ci ni bàyyi lekk bàyyi naan moo gën a tuuti ci li ñu bàyyi ci koor.
Si luñ déggee. Ci lu wér.
Kon déggeen gi mooy yow mi may seetaan ci Kër Ndanane TV, bët bi dafa war a woor, làmmiñ bi daa war a woor, Nopp bekk yooya. Oustaz, yooyu moom nuñ koy woorale? Foo de mënu ko moom.
Waa, xam nga bët ni mu war a wooree. Dégg nga Alxuraan indi si soroti Yaasin ni bu yowmal xiyaamee, Yàlla buy àtte jaam bi, du ñëw rek àtte ko si taxawaayam, laaj ko nangam ak nangam.
Du demee noonu.
Yàlla dafay maasale, dafay tëj gémmiñ, maasale làmmiñ. Li muy njëkk a laaj mooy tànk. Fan nga demoon? Tànk wax fi mu demoon.
Ay sunu tànk yi.
Yàlla laaj cër par cër. Wax nañu bu paree tànk wala ay cër dafay wax ni làmmiñ, waaye yow lan moo tax nga wax loo ñu, wala lan moo tax nga wax li nga warul wax? Mais ñoom dañuy wax ni kiy wax loo làmmiñ di wax loo leneen lu dul làmmiñ moo ñu wax loo.
Moo ñu wax loo.
Kon nga gis ni koor pour say cër woor mooy kat Yàlla bu nee sa bët bii war nga ko xool si lu dagan, kon amoo droit di ko xool si loo xamante ni daganul. Si lu dagan si nga ko war a xoolee. Li dagan nag bëri na, mooy li la Yàlla sant pour nga xool ko. Xataa soxna bi nga xamante ni takkoo ko, dañu wax ni bu doon dox sax sërëm feeñ, ay yeelam feeñ, nga gis ko, amoo droit tegaat ci sa bët. May nañ la benn bët, benn xool boobu nga xool ngir rëcc bi mu la rëcc, wante amaatoo droit tegaat ci sa bët.
Allahu akbar.
Kon loolu tënk la ci nit ki pour mu régler ay bëtam. Ndax boo jàngee ci xis yenent Yàlla Musa, gis nga ba mu demee ànd ak xale yu jigéen ya ñu koy wan ci kër ga, lan la leen wax?
Alayhi salaam.
Mooy xale yi soxna yi doomu def naa Harun moo ñoom la àndal di dem.
Harun.
Ba mu àndale di dem, ñu ni am ku ko jiitu. Ba muy dox ba mu yàgg, Zakaria am lu ko jiitu, am lu feeñ ci ay cëram.
Yontu Yàlla Zakariya.
Musaa ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni ko mu jël ay xeer, ñi ni ñaari xeer, en tout cas jël na xeer jox ko, ni ko bàyyil ma jiitu. Bu ma jiitoo, bu ma waree jàdd, sànnil xeer fi ma war a jàdd, ma xam ni dama war a jàdd. Kon foofu loo fay dénkee, loo fay déggee mooy gis nga comme yenent bi sax moom la ñu wax ni lii waroo kaa def, sàkkamtuma ñun ñi.
Sàmm. Keneen.
Kon tënk na ay bëtam si bañ a xool loo xamante ni daganul. Wante loxo yi nga xamante ni sax cër la si yow dafa war a woor, ndax li nga moomul amoo droit jël ko, amoo droit laal ko, amoo droit def si lenn loo xamante ni borom bi santu la ko.
Laal ko.
Xataa ba si nopp bi nga xamante ni mu ngi sax si yow te nga laaj ko léegi. Ndax nopp bi nga xamante ni moo nekk si yow fii nii ñu toog, buñ fi doon wax leneen lu neexul Yàlla, yow mi koy dégg am nga sañ-sañu jóg fi dem foo xamante ni doo fa déggee loolu ñuy wax.
Lu mel noonu.
Comme lu mel noonu la ñuy wax ni nopp dafa war a woor, xataa ba si cër yépp nga xamante ni cër la par cër. Am na li la si borom bi subhanahu wa taala sant ni la lii nga si war a def. Am na loo xamante ni borom bi dala ko tere ni la saa yoo ko déggee da nga ko war a dumóoyi. Kon cër yi noonu lañ war a wooree.
Mi ngi noonu, déggee ngeen ko nii mu ko wax Oustaz Babacar Sène ci ni daal koor du lekk ak naan rek ngay bàyyi Fodé, wattul sa bët, wattul sa nopp, wattul sa làmmiñ, maandul ca sa bopp. Maanaam kon Oustaz, ñiy woor di grand place, lu nu ñu dugg ca, lu nu ñu génn ca, lu ñor ñu wax, lu ñoroon ñu wax, Oustaz, loolu dafa mel ni bokk na ci li Yàlla ji tere ci koor.
Waaw, moom koor comme nu nga ko waxee, grand place di toog di daje di wax loo xamante ni Yàlla waxloo ko dafa xaraam sax avant koor. Rawatina nag ci weeru koor gi ñu nekk, dajaloo di dugg ci li nga xamante ni sa yoon nekku ci, loolu dafa lay indil ab mooy Yàlla, dafa lay indil it nga ñàkk a ragal Yàlla, dafa lay indi, dafa lay yóbbu ci féertéerlu. Te yooyu yëpp doomu aadama bi chaque jour bu koy def rek dafay jege bokkaale. Te saa yu defee loolu rek pour borom bi duma ko wala borom bi jéppi ko, Dafay yomb. Moo tax nit ki dajaloo terewuñ ko, waxtaan terewuñ ko, wante nag wax dafa war a nekk si loo xamante ni sa yoon nekku si. Ndax dañu wax ni asumtu xikmatun wa xalilu failuhu. Bu ñuy wax xarañte dëgg dëgg dëgg, mooy ki nga xamante ni dafay wax lu yoonam nekk, lu yoonam nekkul mu génn si. Xadis ñëwaat na wax ni tamit bokk na si luy rafetal islaamu nit ki mooy mu wax lu yoonam nekk, lu yoonam nekkul Mu génn si.
mu neutre ca.
Kon ñiy daje si grand place yi di wax lu seen yoon nekkul, bañ ko def moo leen moo gën si ñoom, rawatina si weer bi ñu nekk. Xataa ba si sax yenn nit ñi dañu wax ni weeru koor sax daje si di lido dafa xaraam.
Daje di lido.
Di lido dafa xaraam. Ñenn ñi dañuy dafay yàqu koor. Wante lu si munti am, am na li ko gën, mooy nga nekkal borom bi, wéetal borom bi moo gën di daje di def loo xamante ni dafa xaraam, ndax dañ koy yéegal si, dañu wax ni bépp doxal dàq naa la boo gis dafa xaraam. Jullit bi nag lépp lu koy jegele ñu naan dafa xaraam ak xaraamul, kooku da ko war a daw.
Na ko sori.
Kon daal loolu lañ ci wax.
Jërëjëf Seydi Babacar Sène, ba tey dégg ngeen ko. Kon koor di lido baaxanam baaxul, sore ko moo gën. Xaram nag xaramul, sore ko moo gën. Boo wooree, demal jotaay yi jàng alquran, demal jotaay ñu def tafsir, demal jotaay ñu jaamu Yàlla tabarakallahu. Loolu gën na fuuf que yennat yi ci am lido yeneen yëpp nañ ko bàyyi ndi xel. Oustaz, ba tey ñu ñëw ak yow ci ngëneelu koor. Gannaaw bi mu amee farata am sunna, xanaa war naa mën a am ngëneel, oustaz.
Waaw, ngëneelu koor yi am na, comme nu nga ko waxee. Koor am na ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel. Yi si gën a am doole nag mooy farata. Mu mel ni farata am na ñaar yoo xamante ni nit ñi dañ koy fàtte, te saa yoo ko defee rek, saa yoo ko bàyyee, sa koor dafay yàqu. Bokk na si mooy yéene. Nit ñi dañ ko oyofal lool si koor, dañ ko oyofal, te saa yoo wooree te yéene woo, sa koor googu danga koy baamuwaat, wante baaxul. Kon dañu wax ni sariya dafa la wax ni booy woor may nañ la, comme koor gi commencé na, ngay woor suba, nga ni fas yéene naa woor koor gi weer bi yépp. Bu Yàlla dogalee si diggante bi nga am ngànt ba arrêté koor gi, boo demee bay wooraat da ngay yéenewaat beneen yéene, mooy fas yéene naa mottaliwaat koor gi. Kon saa yoo wooree te yéene woo, sa koor googu du baax. Yéene nag doo xaar ba fajar di ko def, wala nga xaar ba suba. Avant fajar gi di xar ngay yéene ni yéene naa woor, wala sax guddi nga ni fas yéene naa woor. Beneen bi mooy tamit nga, comme nuñ ko waxee sànq, nga bàyyi lépp luy yàq koor, mooy al imsaak, lépp luy yàq koor nga bàyyi ko. Kon ñaar yooyu ay ponk la yoo xamante nit ki da ko war a xam ba pare di ko jëfandikoo si weeru koor. Comme ni nga ko waxee nag, ngëneel yi dafa bëri. Ngëneel yi bokk na si Alquran bi nga xamante ni wàcceel nañ ko, te ñu ngi ko wàccee si weeru koor. Loolu ngëneel la, te weer gënul rëy weer bi. Alquran tamit dara gënu ko màgg, ndax sax wax nañ si ni si biir weeru koor gi am na bis boo xamante ni moo gën ay at yu bari. Kon nag weer boobu du caaxaan, ngëneel la. Ngëneel yi tamit bokk na si mooy di teel a xëdd, di yéex a dog si bu heure bi jotee.
Foofu bëggoon naa fa ñëw ci yéexe xëdd geeg teel a ndogu gi. Am na ñoo xam ni ci seen jumaay koñ la ñuy xaar ñu xëdd, comme man tey mu ne xaaral ma xaar jumaay sëñ Mansour, xëdd gu noddu gunu salaatu gunu jumaa jee moo salaatu, sama jumaa lay xaar. Te ñooñu di def loolu, oustaz, bu dee ndogu duñ ko defee noonu. Indi ñëwal ñu ci loolu, oustaz.
Waa, lu mel noonu moom yaakaar naa ni def lu la neex la Ndax dañu wax ni xëdd Boo ko defee war nga toogaat lu mu gàtt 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 35 minutes wala 45 minutes ñu doog a julli.
kese.
Comme war nga teel a xëdd, wante xaar ba ñuy salaatu ngay doog a di xëdd, jógaaleeg dank wala jógaaleeg potu ndox, loolu dafay yàq koor.
Di ko yàqamti.
Kon liñ bëgg mooy avant waxtu bi di sës nga teel a xëdd, mën a waaj dawal sax ay naafila doog a dégg salaatu. Fi ngay jullee tamit loolu boo ko defee doo am benn sikki sàkka si jumaa bee moo nodd ak jumaa ji moo noddul. Wante boo deful lu mel noonu sikki sàkka dina am, te loolu tamit ay caaxaan la. Nit ku nekk war na tënku si xam li nga xamante ni mooy sa jaamu Yàlla. Sa jaamu Yàlla nag boo ko xamee doo ko aj si benn jumaa. Avant jumaa di noddu war nga xam loo war a def. Kon nañu bàyyi caaxaan yooyu.
Caaxaan.
Comme bu dog jotee doo si xool benn jumaa, rajo sax boo ko déggee di nga naan ndox.
Naan nga ndox.
Kon nag sàkkamtuma nga dégg noddu si jumaa te mu nekk sa koñ nga ni man jumaa jee du ma fa jullee, kon du ma dégg seen wax. Loolu ay caaxaan la.
Oustaz, ñuy dégg ni daanaka nelaw dañ koy, maanaam nit ku woor ji nelaw dañ koy dafay amee tuyaaba ba mu jaral la yow da ngay xëy toute la journée ji nelaw suba ba ngoon ba heure dogu jot. Loolu moom oustaz looñ ci mën a indil?
Waaw, woor di nelaw wax nañ ni tiyaaba la, wante nag woor di def say yitte si wàll jaamu Yàlla dafa ëpp solo woor di nelaw.
Nelaw rek.
Ndax mën nga tëdd di nelaw ba jële sa feebar, wante mën nga jóg di liggéey sa liggéey comme lu mel ni woor nga, wante yaa ngi def li la borom bi sant ci sa wàll jaamu Yàlla, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Kon di nga am tiyaabay liggéey bi nga liggéey, borom bi fay la si, nga am tiyaabay woor bi nga woor. Kon ki woor tëdd di nelaw def ko tëdd di nelaw ak ki woor di jaam di liggéey bokkuñu fay. Ki woor di liggéey kay ëpp tiyaaba fuuf ki woor di nelaw.
Bokkuñu fay.
Wante nag ki woor di dem di lido ji wala ngay def leneen li nga xamante ne borom bi santu la, ki woor di nelaw moo la ëpp tiyaaba fuuf yow mi woor di def naka sudul noonu.
Seetal loolu. Jërëjëf oustaz, kon ba tey ñu ñëw ak yow ci njariñal koor oustaz, njariñ li nekk ci weeru koor ak njariñu woor oustaz.
Waaw, njëriñu koor buñ ko doon wax dañuy wax dafa bari ay njariñ yi ci nekk, wante njariñ yooyu nekk ci nag ñu ëpp ci ñun ñi xamuñu ko. Moo tax nga gis ñu oyofal koor, oyofal ko oyofal boo xamante ni dangay dégg sax ku naan la man duma ci rey sama bopp. Am koo xamante ni dafa lay wax ni fayantewuma ak bor, duma fayanteeg borom bi ay bor. Kon yooyu yëpp ay ñàkk a xam njariñ bi ci nekk. Ndax boo gisee li tax borom bi ni ki woor dem ba ci biir dara jotu la nga lekk wala nga naan wala nga tey dog, Yàlla ni dama lay teg ay pine. Pine yi ma lay teg mooy dangay woor ñaari weer yoo xamante ni dafay tegloo te doo ci dagg benn.
Maanaam doo woor weer wi noppalu bi ci des wóoraat
Noppalu bi ci bés. Dangay woor ñaari weer yu tegloo,
60 jours yi tegloo daal.
doo ci dagg benn. Boo ci daggee ñaar kon jàppal ni 4 mois yu tegloo nga war a woor. Boo ci daggee tamit ñetti fan jàppal ni noonu lay yokkoo. Loolu nag li tax borom bi def ko mooy cër bi mu jox weer bi. Kon nga gis ni koor nekkul lu ndaw, dafa am ay njariñ comme nu ma ko waxee. Njariñ yooyu nag bokk na ci dafa lay jariñ fii ñu nekk, wante dafa lay jariñ fee ñu jëm muy alaaxira. Ndax dañuy topp ba foofu.
Ah, kon koor daf ñu topp ba foofa.
Te wax nañ sax ni ëllëg bu ñu dekkee koor bokk na ci luy ràmm. Nit ki dinañ ko bëgg a duma, war ko yóbbu feneen, koor jóg kalaame ak borom bi.
Ni borom bi kii de dama doon woor te doon na sàmm ay cëram, doon na def comme na nga ko doon waxee. Yàlla laaj koor waa naka nga ko bëggee, mu dama bëgg nga yërëm wala nga jéggal sa jaam bi. Borom bi sukkandiku si loolu daat la koy defal. Kon nga gis ni koor dina la jariñ fii. Jariñ bi mu lay jariñ fii, wax nañ ni ki nga xamante ni dafay takkoo koor, wér bi muy am, yow mi nga xamante ni chaque jour yaa ngi lekk di naan si jamono boo ko bëggee, du ngeen bokk wér gi yaram. Kon loolu jariñ la boo xamante ni fii la si àdduna, wante tamit beneen jariñ bi mooy àllaaxira. Bokk na tamit si njariñu koor ba tey, dañu wax ni bu ñu nekkee si weeru koor, dañuy tijji buntu àjjana. Mu mel ni kon àjjana dafa nekk loo xamante ni ay partie la wala ay néeg la yoo xamante ni dañ koy tëj. Wante bokk na ci njariñ yi, bu ñu ñëwee ci weeru koor, dañu wax ni dañuy tijji bunt yooyu. Bunt yooyu nag buñ ko tijjee, liñ siy bëgg mooy jaam bi di taqoo tudd Yàlla ngir mën a jege boroom bi ci weer bi. Wante wax nañ noonu tamit ñuy tijjee buntu àjjana yi, noonu la ñuy tënkee seytaane. Mu mel ni kon ci jamono bii ñu nekk, nit ki mooy Yàlla bépp bu mu def waru ko tënk ci ni Iblis wala seytaane moo mu ko defloo. Dafa war a joxoñ boppam ni man kat maa teg sama bopp ñaawteef bi.
Misaal bi daal mooy Fodé bu defoon nekk sa ci.
Spécialisée à la monture et au héritage de tout genre, depuis 1998, Top Bijou rend la bijouterie sénégalaise beaucoup plus merveilleuse. La production de bijoux de joaillerie et de fantaisie, que ce soit classique ou moderne, est au rendez-vous chez Top Bijou. Adorable clientèle, une gamme large de bijoux importés et locaux, que ce soit en or ou en argent, vous y attend. Nous vous proposons des parures, des chaînes, des chaînes de cheville, des chaînes de taille, des colliers massifs ou sautoirs, des pendentifs, des boucles d'oreilles massifs comme des créoles, pendants, vis, bracelets massifs, solitaires ou des alliances, même des pierres chevalières. La société intervient dans le domaine de la création, de la réparation et de la transformation de l'or et de l'argent local à destination des particuliers, des entreprises et des professionnels. Elle est ouverte de 9h à 19h. Notre siège social se trouve à Dakar, en Amadou Assane Ndoye, rue Moussa Diop ou au Sacré-Cœur 3, 173 sur la VDN. Vous pouvez nous appeler au 33 823 49 45 ou au 78 122 69 70. Adresse mail topbijou@gmail.com ou le www.topbijousn.com. Avec Top Bijou, l'émotion est au top.